Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam ngeen ne ñu ngi fii si Touba arrondissement Ndam. Waaw, jàkkaaroog en face poste Safinatul Amaan. Waaw, ñoo ngi nag, waaw, Khelcom Matin. Waaw, si rajo bi nga xamante ni mooy Khelcom Matin nag, muy tey nag fii si arrondissement Ndam ñu nemmee ko fi maanaam benn ful bi fi amoon. Waaw, di benn maanaam problème di diggante maanaam si Mbàkke Mbàkke yi ak Safinatul Amaan. Dañ fay jàpp nag maanaam benn, dañ fay jàpp maanaam benn ajaa boo xamante ni am Mbàkke Mbàkke la. Léegi nag ay mbokkam ñëw di ko jël si. Léegi nag ban koy jël si nag, léegi nag si biir jël si gi noonu, xam naa ne ñu waxtaan déggoowul noonu rek, xeex mujj am fii nii si bureau bi. Léegi nag ñu far ko dóor. Waaw, ban ko dóoree noonu nag maanaam lañ ko téye. Waaw, léegi nag ñi ko doon ñaanal si noonu intervention maanaam ñëw di kilifa yu mag yi ñëw di wax si maanaam ki nga xamante ni mooy Taala, moom moo jiite wàllam 4x4 bi. Léegi nag xam naa ne si la ko dóoree noonu maanaam. Léegi nag mbooloo mi maanaam daje woon fi, waaye nag xam nañ ne daal Taala moom ku xamul fii si diggante Touba Mbacké dégg nga ko. Waaw, fii si diggante Touba Mbacké ko fi xamutul dégg nga ko. Taala moom liggéeyam moom dafa dem ba ëppal si, dafa dem ba ëppal si. Waaw, man xam naa ko bu baax, dafa dem ba ëppal ko. Barke démb Ndiaye rek ñu ngi dégg na téléphone. Waaw, mais ni mu doon waxee ak man di ma jéem a mirancé, di ma jéem a ñàkkal teggin. Waaw, mel ni daal moom liggéeyal Sëñ Tuubaa ñoru ko. Waaw, may wax ak moom. Waaw, mu mel ni daal moom li muy liggéeyee. Waaw, li xewoon sama diggante damay déggante dem mooy dafa am fu ma ko doon woo maanaam opération quoi. Waaw, mooy dafa am boor raara ba fële foo xam ne ay pël fa nekk, ay dafkan lañ. Waaw, dañuy toog foofu noonu si lëndëm gi di tux ak naan ak yooyu. Waaw, di gens ak lu ne ñu def ko fa te su wut ak seen pël ga dara si boor raara bi seen maam Seex. Léegi ay ati at at ñu yàgg ko faa def. Léegi nag maanaam si laa ne Taala kam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko ñor, ma ne kat loolu kat maanaam kam ko gis naa ko, dinaa si dox ay jéego dem wax ko ko. Léegi nag depuis avant Magal Daaru Musi gi jàll ba léegi nii, Magal Daaru Musi gi jàll, maa ngi ko doon expliquer, mu naa ma xaaral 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 ba léegi nii, ba nii nga xamante ni Magal Daaru Musi ba léegi nii. Waaw, ba Tabaski nii ñu nekk si wàccaay bi nii. Ah, Taala mun mañ bokk yi daal gërëm nañ leen te xam nañ ne it maanaam tey moom gars yi ñëwoon nañ fi doon jàmbaarloo ak ñoom ba am leen fi jot a caxat caxat yi sax maanaam si poste bi. Waaw, waaye nag ku ne xam na leen lii moom alalu Sëñ Tuubaa la, ndax sëriñ bi moo ko tabax si xaalisam, te it moo fi ñëwal ba om dox fi ay jéego, wax fi seede fi ay kàddu. Waaw, moom Cheikh Mamadou Mountakha. Waaye su ko déggee it du ko neex, ndax ku ne xam na ne taalibe moom ndigal rek. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.